Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ak contentement tey ñu dalalaat Alaaji Sa Touba fii si këram, war a waxtaan ak moom aussi tamit si làmb yi nga xamante bi nii si leen dëgmal. Kenn ku ne xam na ne dëgmal nañ le 22 juin, Albourakh Events tëgg ko, muy diggante xale bi nga xamante bi mooy Zarko ak Sa Thiès. Dinañ boros aussi tamit ci le 29 juin diggante Ñaabu Ndaw ak Amaneex, waaye aussi tamit blessure Rëg-rëg bi lan moo ciy xalaatam. Dinañ waxtaan ak moom aussi tamit ci xam-xam bu baax a baax. Ñu koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax, di am mbégte ak contentement ci dalalaat ko. Ñun yaakaar naa ne kër gi suñu kër la, saa buñ ko bëggee rek dañuy ñëw. Des fois dañuy jekk saa yi sax ne ko suba dinañ fa ñëw, bu ñuy ñëw àndaale suñu ay caméra, parce que nag wax dëgg Yàlla muy suñu wóola réew bu yàgg, ñu dëkk bokk kër pendant des années, macha Allah, ci paj mee clients yooyu yëpp ñu ciy teg suñu bët. Wax dëgg Yàlla tey loolu yaakaar naa ne ndam la, parce que nag wax dëgg Yàlla kuy bañ ko la nettalil doo dëkk ka waxkat. Suñu bi, maa lay nuyu bu baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu waajur, ñu ngi ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, Yàlla sama borom bi yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal itam kilifa diine yi ci réew mi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sama borom bi oyofal yan bi ci seen kaw ci barke Seydina Muhammad sangub sang yi. Di ñaanal Cheikh Abdoul Karim Mbàkke Fallilu, Yàlla sama borom bi kàttanal ko ak njaboot sëñ Fallu gépp, sëñ Aliou Mbàkke sëñ Fallu, sëñ Murtala sëñ Fallu ak seenu njaboot yëpp rek. Ñu ngi leen di ziar baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Baye Jili Mbàkke borom léegi léegi, di ko ñaanal jàmm ci barke Seydina Muhammad sangub sang yi. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Modou Anta.
Macha Allah, sëñ bi, ci xam-xam la ñuy njëkkee si faj, moo xam wàllum rab la, moo xam wàllum xëccoo ak yeneen ak yeneen. Tey ci loolu la ñuy njëkkee waxtaan bi.
Waaw, sant Yàlla rek, ndax li may faral di wax chaque jour rek, lu waaye def mu sotti, Yàlla la neex. Te it yaa ko waxal sa bopp léegi, xam nga journaliste moom ku dëkk ak moom pendant 2 ans jëm 3 ans, ngay faj muy gisal boppam. Te yaakaar naa bëri na ci yoo xam ne sax yaa ko vidéo sa bopp. Ma ne la bu ko jénne, parce que amu habitude di faj nit, image am ñu koy jénne ci internet bi pour ëllëg, parce que wér gi bu xasee wér ba pare di gisaat image am di wane mu koy wan ne ko nii la meloon, wala ay mbokkam di ko gis, day xaw a doy waar. Te loolu du sutura, te sëriñ ak médecin ñoo yem. Faaw ngay làmboo sutura pour mën a dimbale ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci yow, ndax am na malade yoo xamante ni ay boromi kersa lañ. Am na ñoo xamante ni gis seen bopp ci internet bi niñ leen doon fajee rek dana leen jàpp ba nga xam ne mun na leen yokk sax feebar. Même bu ñu wéroon sax, bu ñu gisee loolu mun na leen yokk feebar. Te it des fois ma dund ci loo xamante ni maanaam day metti sama côté, mais sant Yàlla ndax Yàlla ma ko nattoo. Ndax it wax dëgg Yàlla, ku dul may sa bopp, luñ la may da ngay jël. Te Yàlla sama borom bi loolu la ma nattoo. Wax dëgg Yàlla, ñu bëri ci làmb lañ ma gën a bàyyi xel. Mais yaakaar naa ci yeneen sport yi, muy ci football, muy ci basket, dama bëgg tudd sax ay kii, mais am na benn équipe boo xam ne moom équipe basket boo xam ne fan yi moom maa ngi ko doon bëgg a rey, ay aller retour laa ko laal. Waaw, mais xam nga tey àdduna mooy doxee noonu, même football itam noonu. Yàlla sama borom bi gis nga léegi nii yaa ko gisal sa bopp. Waaw, ñu ñi may wool seen bopp ci wàllu football ak yooyu ma ciy jëflanteeg ñoom. Mais sant nañ ci Yàlla baax a baax a baax a baax, parce que lépp Yàlla la. Li ne ci man mayu ma ko sama bopp, doonul lu ma nit sol, doonul lu ma nit jàngal. Yàlla sama borom bi la xool mu def ko ci man. Ma doon ma tarbiyewu nag, doon ànd ak jëmm joo xamante ni Baye Ousmane Diouf, ñu koy wax Baye Diouf, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Moom tey gannaaw Yàlla ak yonent bi, tarbiye gu ma ko tarbiye ak ànd ak gu ma ànd ak moom bokk na ci li ma gën a dimbale ci lii nii tey. Ndax ci moom laa njëkk nangoo ci làmmiñam, mënuma bis dina ñëw lii ma nekk nii nga nekk ci. Affaire bi defoon ma kaa nag ba Yàlla dogal ko nii ci man tey. Te lam ma ci waxoon lépp ma gis ko. Te wallaahi la azim, Yàlla na ko Yàlla yërëm daal te xare ko àjjana, Yàlla taasuñu ci barkeem vraiment.
Macha Allah, ci seet la ñuy taxaw, parce que des fois nit da lay woo commencé di expliquer, di expliquer, nga ne ko bàyyil seet, maanaam facilité seet googu. Ak aussi tamit nga wax client yi, bu fekkee ne man mën na maa xam, mais nga wax client yi ci nan ngay seeta ak ci ab, parce que am na ñoo xam dañuy listixaar, am na ñoo xam dañuy fanaanoo, am na ñoo xam da nga leen di woo léegi ñu ne la déglu ma daal 5 minutes nga woo leen.
Man nag li nekk ci man Yàllaa ko ci def. Li may wax chaque jour rek, sama téléphone bi yaakaar naa ki ma ci mujjee seetal léegi mënoon naa ko woo ni appel ci micro bi ñëpp di dégg. Man li nekk ci man Yàlla suñu borom bi moo ma ko sol. Ak ku mën a doon ci àdduna, soo ma wooyee du ma nangu nga expliquer ma li tax nga may woo. Yaakaar naa lu du benn ñaar yow yem nga ci. Nit daf may woo sax bëgg a wax, man la bul ma wax, parce que soo ma expliquer Su ma seetee day mel ne yaa ma wax li tax ma di la woo, li tax ma di la seetal. Na déet, man bëgguma loolu. Ku mën a doon ci àdduna, soo ma wooyee, boo nee ma allo, sa tur kese laa soxla. Bu ma wax leneen, mboolem foo jaar sa àdduna ak loo dund sa àdduna ak li tax nga woo ma ak li nekk ci yow ak ñi nga xamante ni ñoom nga seqal ñëpp, dinaa jaar seeni tur di la ko wax ngay dégg. Loolu nag ndimbalu suñu borom la. Ndimbalu suñu borom la, Yàlla sama borom boo ma ko may. Gis nga, seet kenn mënu koo làmbatu. Vie privée doomu aadama kenn mënu cee dugg, jénneel ko ba jénneel ko li nga xam ne moom lay fanaanoo, jénneel ko ba jénneel ko lu nekk ci biir yaramam, tegal ko ko ci ay waxi kese. Mënut a nekk, c'est impossible. Àdduna nag nit ñi gëm la amul solo, gëmal sa bopp d'abord.
Dëgg la.
Nit da ngay gëm sa bopp. Man xam naa li ne ci man, te it xam naa li ma Yàlla defal.
Macha allah.
Moo tax du ma tiit, du ma ragal, te mbir bu nekkee ci yow te muy dëgg, jërul tiit, jërul ragal. Man yaakaar naa mos ni may doxee, képp ku ma xam xam ne Sa Touba mii moom amul lu muy sóoraale ci àdduna gannaaw Yàlla ak yonent bi, ndax Yàlla rek a fi nekk.
Macha allah.
Te melu ma woon nii, te ragal yab Yàlla la. Li Yàlla def ci man xam naa ko bu baax a baax. Damay seetal nit ba mu yéemu, barki Serigne Saliou. Damay seetal nit mu may defal lu ne ci àdduna ci seet kese, waxuma la sax ma liggéeyal ko, mais ci seet gi kese. Ndax la muy soxla dama ko koy wax, la tax mu woo ma dama ko koy wax. Nit natt na ma sax ba tàyyi di ma jéem a xool, woo ma di ma seetloo, mais dootu ko defeti. Après day mujj taal otom ñëw ba ci man.
Macha allah. Ok.
Ah, lu dul benn du ñaar nag.
Macha allah.
Mais nag sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax.
Macha allah. Bala ñoo dugg ci làmb nag, dañuy dugg ci wàllum xëccoo, parce que am na si ñoo xamante ne des fois peut-être ñuy xëccoo, moo xam ci comme ni nga ko waxee sax, bu dee football côté boobu làmb di nga ci génn, waaye bu dee ci wàllu suuf wala ci wàllu leneen ak leneen, xëccoo aussi tamit ak nit amee la aussi tamit bañ laa jox wala soit yu demee noonu.
Waaw, xam nga loolu yow am nga ci preuve sax, ndax lu may wax lu ne seere la, te man du ma la fenal, ndax magum jëmm nga. Yaakaar naa sama oto bi ki ma ko jëndal, xam nga li tax mu jëndal ma ko.
Waaw, ci wàllum terrain la woon.
Mu am ak nit ay problème yoo xamante waa ji waroon ko jox xaalis bu bëri, 20 millions 500, bañoon ko koo jox. Yàlla dogal ñu jëflante ci. Ba mu ci jotee, ba muy ànd ak man di dem Gambie di ma jëndale oto, yéene nga fa. Biñ demee ñu xool, gisuma fa oto bu ma gënal. Bañ àndaatee ñibbisiwaat fii, yaakaar naa Modou Baye Fall promoteur moom la benn xaritam doon jaay oto bi, mu gis ko wax ko ko, mu jënd ko jox ma ko.
Macha allah.
Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni la ma defal loolu ci gën a tuut, te du moom kese. Wax dëgg Yàlla jëflante naa ak ay nit ci lu ne. Li ñuy wax rek, lu waaye def mu sotti, Yàlla la neex. Maa ngi dimbale ay doomu aadama ci wàllu xëccoo, Yàlla dama ci may ndam. Mun na maa dajeeg ëllëg koo xamante ni ci wàllu xëccoo moomu ci mën, mu gañe ma ci, waaye boobaa itam damay xam ne du man kese la Yàlla may. Waaye en tout cas bu dee 100 personnes la yoo xam ne maa ngi jëflante ñoom, 90 yëpp wala 95 yëpp Yàlla may na ma ndam ci seen kaw. Te loolu sant Yàlla la.
Macha allah. Macha allah.
Ndax itam wax dëgg Yàlla, li ngay xëccoog say nawle te gënoo leen judd, gënoo leen dara, nga bokk jógee ci aadama ak awa, Yàlla tànnal la ci boppam am lu mu la may, ngay xëccoog ñoom mu di la ko jox, boo santul Yàlla doo gor.
Macha allah.
Waaw, kon man daal damay dolli santaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Li ma Yàlla defal daal ak li ma may, du ma ci naago, du ma ci bew, du ma ci yëg sama bopp. Saa yu ma demee ba nar ci yëg succès, Yàlla na ma Yàlla toroxal ba mu ne tot. Nii mu mel daal noonu laa bëgg di mel.
Macha allah.
Waaw, man moom couleur yi daal ji nga Baay Faal bi rek.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah, am na solo. Mbokk nag, bu ñu toppee xam-xam duñ fi jóg, parce que yaakaar naa ne bëri na xeetu xam-xam yu bëri yoo xamante bi nii mën nañ cee waxtaan ak moom, mën nañ cee sekk ak moom, parce que lu ci bëree bëri da ci am loo xamante bi nii dañ koy teew. Waaye aussi tamit di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Sëñ bi nag, le 22 juin dof bi.
Moo daan foofu dama bëggoon ñu dimbale ma benn affaire.
Waaw.
Man damay wax devant public Sénégal laay wax. Ngir Yàlla ak yonent bi nañ ma jël ñu yóbbu ma ci hôpital yi, malade yi nga xam ne médecin faju leen. Non, man damay wax parce que xam naa leen ne ci man Modou Anta, te du ma ci gan, te du ma wax lu ma mënut.
Ok.
Li may wax ne bu la neexee caméra yi ñu topp ma fa. Dañ ma yóbbu ci hôpital yi ñu xool malade yi nga xamante ni leer na leen ni ñii médecin faju leen.
Waaw, mënoon tuñ ci ñoom dara.
Man ma faj leen ñu gisal seen bopp.
Ok.
Parce que du benn du ñaar ci ñoo xamante ni tey Yàlla dimbali na ma ci ñoom. Ma gis leen ñu dem ci hôpital, dem fu ne. Am na ñoo xam ne médecins yi dañ leen di consulter duñ gis dara, dañ leen di rajo duñ gis dara. Ñu ñëw ma wax leen li leen dal ak fa mu leen dalee ak ni mu nekkee, jënde ko ci ñoom ñu gisal ko seen bopp.
Ndeysaan.
Te man ku mën a doon ci àdduna bu dara nekkee ci yow te bokku ci, premier jour bi njëkk a jëflante laa koy jënde ci yow ba mu set wecc, nga koy gisal sa bopp nii jëxërën ba ne lii fan la nekkoon ci man. Loolu ci télé laay waxee, ragaluma ci dara.
Macha allah. Kon fi boobu yaakaar naa ne dégg ngeen ko.
Faj naa façon doomu aadama bu ne, Yàlla boole na ma ku ne.
Macha allah.
Bari na ci ñoo xam ne ñu ngi ci ay télé yu siiw, xam nañ bu baax li may wax, dama bëgg di tudd tur ndax du sutura. Boole nañ ma ak seeni niti bopp yu jaaxle woon trop, Yàlla dimbale ma ci, defal ma ca ndam ba ñoom ñu taxawaat di ma ci sant ak gërëm.
Macha allah.
Loolu rek moo sant Yàlla, mais lépp Yàlla la.
Macha allah.
Sante naa ko Yàlla sama borom bi bu baax a baax, di santaat sama jàmbar ji Serigne Saliou.
Macha allah.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, am na solo. Sëñ bi, fi ñuy jeexale ak yow mooy le 22 juin, parce que yaakaar naa ne waxtaan bi lu ci ëpp tey dañoo bëgg mu nekk xam-xam. Foofu ñu mujjee no mbër moom nañu may ba ñu pare rek. Le 22 juin, ni nga takke woon sa ndigg andi Zarko contre Gris Bordeaux bii mu jógee, le 22 juin noonu ngay defoon?
Waaw, damay faral di wax, gis nga Zarko, lépp lu mu nekk lu ne maa nga ca, ndax sama diggante moom àdduna bépp xam nañ ko.
Waaw.
Ci nga nit bu la nit ñi xas xamee ak moom, nga xam ne ba dara du dara la yaag moom. Ba fii may waxee yow nii, mu jox ma cër bi, jox ma li ma moom. Zarko sama diggante ak moom doonut loo xam ne lu may dem ñu naan ma fii nga war a yem wala faa nga war a yem, déedéet. Dama bokk ci ñi nga xam ne damay ñëw di diriger ne lii nañ def lii, nañ def lii, nañ def lii. Ñu koy ñaanal Yàlla mi nga xam ne dara tëw ko, nañ daan def di ànd ak moom di ñaan Yàlla, Yàlla di ñu may ndam. Ñoom la ñuy ñaanaate Yàlla sama borom bi dem àndaat ak moom, yóbbuwaat ko, Yàlla mayaat ñu ndam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Mais am na bis nag, am na bis de.
Waa ki mi dajal itam am na bis. Gis nga fii kenn mënul kenn, ku Yàlla dimbale moo fi nekk. Bis bu set surprise am ci làmb ji.
C'est vrai,
Ndax dégg nga ma, man damay def li ma war a def sama diggante ak moom, mooy ñaanal ko Yàlla ba pare gunge ko, yóbbu ko, ànd ak moom, accompagner ko jusqu'au bout. Di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, rabbi samawaati, mu may ñu ndam lu sedd guy ci barke Seydina Muhammad, ndax ku neex a àndal la.
Ok, mais combat boobu aussi tamit dañ koo jël, coow li bari, Zarko waru koon a jël, waroon na jëli Eumeu Sène, waroon na jëli keneen ak keneen. Est-ce que aussi tamit loolu amul dara lu mu si kii?
Gis nga mbër, da ngay toll foo xam ne bu gàkk-gàkk nekkee sa digg ginnaaw nga ne ci yoon, da nga koy jéem a dindi dem. Bu Yàlla nattoo ne gàkk-gàkk boobu warut a deñ, nga nangu ne nattub suñu borom la, nga continuer dem, yàqu dara ci saw yoon. Mais jéem a la essayer nga dindi ko ba pare, ndax booy dox ba mu yàgg aw weñ tax taf sa kanam gi sax da nga ko fa xas, waaye bu dëgëree bopp nga sa toog seetaan ko ba xam nu muy def. Loolu la rek.
Ok, am na solo. Mais combat bi instant yi mystiquement fan ngeen tollagul?
Waa ñi ngi ci liñ war a def lépp vraiment. Entraînement yi lañ koy conseil mu gën ci concentré wu d'abord, parce que mbër du préparé, day pare tam. Wax dëgg Yàlla Zarko pare na. Leneen li ci des nag mooy wàllu ñaan li nga xam ne Yàlla sama borom bi may nañu ko ci, dañ ko ci tàllalaat loxo, jaaraat ci buntu bañ daan jaar rek, di ko ñaanaat Yàlla bu baax a baax rek, mu mayaat ñu ndam vraiment, incha allahu rabbi.
Ok, mais am nga ci yàqin bu wér kan Zarko mun na daan Sa Thiès?
Combat bu ma mën di dëgmal, damay am gëm-gëm ne damay am ndam ba keroog Yàlla di ñëw ki dogalam. Du ma Yàlla, du ma yonente nag, du ma xut bu samaan, ndax mbër man sama làmmiñ yaakaar ne kenn mësu cee dégg ma ne diw day daan diw far force wala nangam nangam. Waaye sama mbër nag danaa am sañ-sañu di ko gunge, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla di ko may ndam. Ci loolu la ma ñëpp xamee.
Ok, fi ñuy jeexale yow mooy Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Nga cof ci tuuti parce que ñaari mbër yëpp laalante ngeen. Ba ngay laaleeg Balla Gaye nag boobu lii la wuy si presque mën na ne xaw naa des par rapport ak yu mujj yi nga xamante bi nii Sa Touba mi ñu mujjee xam entre 2022 jëm kaw. Mais Siteu ak Balla Gaye, lan nga nu ci mën a wax? Parce que sa takkusaanu janwaar gi kenn dootu ko fàtte.
Waaw, foofu waaw, non, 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 Balla moom ci jëm boppam xam na ne am na combat.
Sa Touba ak Tarkindaa yi. Omar Sakho.
Amar.
Pourtant gars yi nag nee na Siteu am combat de.
Wallahi la azim, xam nga tey ki nekk ci yoon di yéeg ak ki yéeg ba nga xam ne moom dara, parce que Balla amatul lu muy perte ci làmb.
Waaw, guerre yëpp de guerre na ko.
Waaw, moom guerre yëpp ko fekk. Waaw, liñ na li waa ji naan nawetu daaw beeg bu ren bi yëpp fi la ko fekk. Néeg yi seen xàmmee na leen. Waaw, Balla moom xàmmee ne néeg yi seen.
Ok.
Waaye nag fi mu toll nii na fatt néeg bi seen.
Nga fatt néeg bi seen. Mais nag man sëñ bi man jaaxle naa parce que fan yi réseau bi Balla Gaye na moytu lii, na moytu pion beeg, na fatt fii. Yéen psychologiquement est-ce que maanaam?
Non, du psychologiquement, parce que man xam ñun dañoo bëri Siteu.
Ah, lii jaaxal.
Siteu ñi koy préparé ci combat am ñoo doon préparé Boy Niang.
Siteu.
Ñi koy préparé ci combat am ñoo doon préparé Boy Niang bi muy bëre ak Balla Gaye.
Waaw. Ak Balla Gaye. Ah, problème am na, yaa problème de.
Te man du ma triser, man du ma wax lu ma gëmul.
Ok.
Siteu du gone kenn léegi ci làmb, te yoratul ngembal gone. Te damay ragal, wax naa ko waxati ko, damay ragal Balla Gaye 2 juum ba dugg ci biir kër Siteu, parce que am na ay pion yu ko jege
Moom Balla Gaye.
yoo xamante ni bu jëlut matuwaayam ci ñoom, xam fi muy teg tànkam, parce que dama fa jaar ak ñoom moo tax may wax.
Waaw. Bi ngay bëreeg Modou Lo, bi ngay bëreeg Siteu.
Bi may bëreeg Modou Lo dañ ma jéem a jaar, dañ ma jéem a pion teg piège. Waaye man xam nga man Saalum laa juddoo, dëkk bi ñuy wax Kër Mbokki, jóge fa dem Touba, yaroo fa ba toll ni ma tolloo, ñëwaat Ndakaaru gi.
Kon yaakaar naa boo doonee doomi Saalum Saalum, doon doomi Bawol Bawol, ñëw doon nekk fii ci Dakar gii, yaakaar naa noggatu la du yomb. Rawatina nag ba ñu Yàlla mayee nga xam ne dañuy tëdd di gisal suñu bopp, di xoolal suñu bopp, di xam lu waaye di pexe ci ñun ñu mën koo xam. Man yaakaar naa milieu làmb bokk naa ci sëriñ yi fi ñëw, bokk naa ci sëriñ yi ci gën a sonn, bokk naa ci sëriñ yi ci gën a ëpp mbamb. Te chaque jour que je fais ñi ngi jéem ci man lu ne, mais man Yàlla laa jël rek doxale ko sama diggante ak doomu aadama yëpp ak ku mën a doon ci àdduna.
Ok.
Modou Anta, dinaa la wax lu garaaw, barke Seexul Xaddim, am na sëriñ boo xam ne mi ngi may dégg ndax waxtaan nañ man ak moom.
Mais pion bi.
Jéggalu na ma nag, jéggal naa ko te Yàlla tax.
Ok.
Jóge na fii dem ba Guinée Bissau, dugg ci kër goo xamante ni sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay def na ci kër googu 2 ans di fa joxe sama tur pour gàllankoor ma. Su amul Yàlla bu ma fekkee tabaski, billahi lazi la ilaha illallah. Doomi góor ga ci boppam moo gis sama photo bi ñu ko woon ak sama tur, woo sama rakk bi lakkanteeg moom, wax ko ko. Lañ doon lakk sax dégguma ko, après la ma ko traduire, enregistré lépp.
Kan la Alaaji?
Wala kon yow xam nga Alaaji, kon jeex na.
Ah, xam naa Alaaji nekkoon na Guinée kay.
Bi mu ko expliqué moom ci jëm boppam, alaaj daf ma woo, ma déglu mu expliqué ma ne ma dafay ñëw joxe sa tur, parce que nee na da ngeen di daje ci milieu làmb te ay mbërëm da ngay daje moom lu bari ba pare wax ci wax yi doy waar.
Alaaji kay xam na si.
Mais jéggal naa ko ci xol bu sedd guy, mais nañ xam ne Yàlla la du man. Gis nga nit ki la ngay defee ci doomu aadama, def ko sa bopp ngir yëkkati ko, pour la ngay demee di contre Sa Touba wala dara, demal wuti ji ko rek pour waaw.
Nga avancé. Ok.
Mais ci route gis nga fii Yàlla rek moo fi ne. Xoolal kooku tey ji nii, doom paa boobu moom mujj ñëw ci ba ci góor gi ne ko Alaaji mi newoon ci kër gi, kii ñu la jox turam magam la, ñoom ñaar a bokk ndey ak baay. Góor googu déggante nag man téléphone, toog ak nit muy wax mu ma koy tekkil parce que olofam setut bu baax.
Ok.
Mais sant naa ci Yàlla bu baax a baax. Li ñuy wax rek mooy gis nga rey tubaab jom yomb na, waaye njaal ma moo jafe.
Mais pion bi moom jàpp nga ne dina dugg ci kër Balla Gaye?
Ah moom Balla du cuune ci làmb bu xoolee taxawaayam xoolaat.
Mais pion boobu parce que maanaam wax bi leeru quoi, pion boobu moom ànd na ak Balla Gaye gagné ay combat wala
Waaw, am na combat yoo xamante ni
bari na wala bari?
mi ngi ci, mais taxutoon mu fës lool.
Ah ok, ba Balla gagné ci combat boobu.
Waaw, mais dama ne la olof dana net de ko bandum.
Nit mbokkam. Waaw, loolu de la kii bi wax.
Man du ma triser ci làmb te du ma sosol nit, du ma wax lu ma gëmul. Xam nga lan moo gën a bon ci àdduna? Mooy nit ku dëgguwut, nit koo xam ne bu la waatalee wala mu jàkkaarloo yow bu waxee nga ne kii li muy wax lépp dëgg la, fekk na osek ne li ne ci moom dara du ci dëgg.
Waaw, du dëgg. Waxu. Ok.
Réew mi dafa doy waar, barke Serigne Saliou, billaahi wallaahi watallaahi, réew mi dafa doy waar.
Le 20 juillet.
Yal nañu Yàlla musal ci pexey noonu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
En tout cas Balla Gaye dina xam ne am na combat bu mat combat, combat boo xam ne tur yëpp la war a fat pour mën a bëre nekk en l'aise ci combat bi.
Mais Siteu moom amul combat. Omar Sakho kuy bëreeg moom am nga bés de. Balla Gaye 2 kenn mënu ko natt ci làmb.
Xam nga Siteu ku ne ko amoo combat da koy wax lu ko neex, moom moo la gën a xam ne am na combat. Mais Modou Anta, dinaa la wax benn affaire boo xam ne pour nga bàyyi ko xel. Siteu bi muy préparé Papa Sow, avant mu koy préparé fekk na mu waajaloon Ama Baldé ak Balla Gaye 2.
Waaw. Ama
Siteu ci carrière am ñaar ñii bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la gënoon a préparé ci vie am, yàggoon na am vision ne day bëri jéeg ñoom.
bi yaa ngi wax ay révélation.
Non, dama lay wax lu garaaw, man li may wax nii du sax lu hasard. Siteu ñaata yoon ngeen ko gis sax muy tëkku Balla Gaye 2?
Waaw, yàgg na. Sa Thiès daan na ko fi mu ñëw tëkku Balla Gaye.
Yàgg teewul mu topp Balla Gaye 2, yàgg na ko visé, yàgg na ko topp.
Waaw, loolu yàgg.
Te Balla Gaye du n'importe quelle personne, du cuune ci làmb, mais dafa dëgmal combat boo xamante ni faaw mu vigilant dëgg, faaw mu concentré wu dëgg, faaw mu fatt tur yi dëgg pour mën a nekk en l'aise ci biir géew bi, sinon du nekk en l'aise, day juum.
Ok.
Te làmb dafa am ay bagages yoo xamante ni day nekk ci Siteu, du bagage gone de, pour mu juum loola day yomb.
Ok.
Yow yaay def erreur boo xam ne après ngay comprendre lan moo tax ma def lii.
Ok. Am na solo, mais sëñ bi aussi tamit faaw nga jox ñu rendez-vous parce que buñ màggalee ba pare, déggal ma naa buñ màggalee, buñ tabaskee ba pare, faaw ñu ñëw Touba amalaat beneen jataay bu yaatoo yaatu boo xamante bi ne.
Parce que sur lendemain tabaski dañ ma tuddee benn drapeau bu mag foofu, Fallou Diop Madakaw.
Waaye yow teel micro bi. Naa ko waaw, sa drapeau bi.
Fallou Diop Madakaw ñoon bébé Yékini tuddee ma drapeau bébé Reug Reug ak bébé Ama war ko bëre. Doomu Mbàkke ak Tyson Guinguinéo war fa bëre, Noiro Seras moom it war cee bëre. Ak mbër yi nga xamante ni ñu ngi ci tournoi boobu yëpp, di ci woo xarit yeeg soppe yeeg am di jàmm yëpp. Bawol bawol yëpp ñu ngi leen ci woo, di ci woo suñu xarit, suñu ndijaay Cheikh Senghor, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax ci bis boobu. Di ci woo Modou Faye, Baye Fallou Cheikh Ibra Fall bi ca jàmm gën, moom it ñu ngi koy woo. Wax dëgg Yàlla, sëñ Modou Faye ñoo bokk dëkk Touba, dëkk bokk lépp. Di ci woo ñëpp rek, suñu xarit yeeg yëpp rek, képp koo xam ne jege nga foofu rek, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Vraiment mu doon bis boo xam ne bis bu ñu ñor la, parce que xam nga tey dafa neex fi nga dëkk ñuy am ay bis di la ko tuddee. Te yaakaar naa bii mooy deuxième fois, xaw ma troisième fois boo xamante ni ñu ngi may tuddee foofu noonu drapeau. Ñu ngi wane ne ñoom it def nañ ma ne seen doom, boole nañ ma ci seen bopp, parce que liñ ma njëkk a wax mooy ñun suñu fierté nga, te dara taxut ñu lay tuddee drapeau bi, dañ la ko tuddee ngir nga xam ne suñu fierté nga te da nga bokk ci ñun. Kon Yàlla na leen Yàlla fay, surtout ma Modou Thiam, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm barke Seydina Mohamed, ak Fallou Diop Madakaw, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, liñ bëgg seen àdduna ñoo ko xam, Yàlla leen ko Yàlla defal ñu am ci réussite totale ci bis boobu noonu. Vraiment di wax rek, di ñaan itam combat yi nga xam ne moo ne ci kanam, muy ñaabu ndaw ama neex, Yàlla na ci Yàlla xëpp ndox mu sedd, def ci jàmm. Di ñaanal Makan, vraiment mu doon nit koo xamante ni ku jara jàppale la, jàmbaar la, mi ngi woon ci ay business am, mi ngi woon ci ay liggéeyam, waaye yoon wi nga xam ne moom la waajuram wu góor wa tegoon tànkam, muy Gaston Xaali Mbeng, di ko ñaanal Yàlla sama borom suuf ayof oyof ci kawam, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana, taasuñu ci barkeem, ci barke Seydina Mohamed, Yàlla leeral bàmmeelam, barke mbooleem ku liggéeyal suñu borom, ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp, ci barke Seydina Muhammad. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ñaanal Makan bu baax, yoon wi mu dëgmal nii Yàlla defal ko ci jàmm ci barke Serigne Saliou. Du nuyu Mansour Ba, amuñu fayam, muy nit ku baax vraiment. Go Faye, l'homme social de Parcelles, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Go Faye, Yàlla na ko Yàlla kàttanal. Go Faye, encore une fois, Yàlla na ko Yàlla kàttanal. Go Faye, Yàlla na ko Yàlla kàttanal. Go Faye, Yàlla na ko Yàlla kàttanal. Nit ku baax la, mi ngi dimbale waa Parcelles, mi ngi taxaw waa Parcelles. Di nuyu doomu ndeyam Prince, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, barke Serigne Saliou, di ñaanal ñëpp jàmm. Abdoulaye Lam ca États-Unis, muy suñu xarit, di suñu nit, di suñu lépp, amuñu fayam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla defal ko jàmm. Abdou Seck, Abdou Seck ca Brésil, no Abdoulaye Lam day ñëw, loolu dana la dégg. Abdou Seck ca Brésil, Fata, vraiment sama gars yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew yëpp, Njagame ca Espagne, ñëpp rek, sama niti bopp yëpp daal, vraiment au moins seen fay, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Galaay Taalibe Bamba ma nga ca Espagne moom it, ñoon wës jàmbaar, ñoon caatu yaraax, vraiment moom gars yi moom tax nañ moom ma xaw a manqué ay mbër, ndax wës moom xaw ma sama ngemb li dama cee war a jotaat, xaw ma lan laa war a def. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, vraiment di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, Yàlla sama borom bi saxal fi jàmm ci barke bi yonent Yàlla Muhammad, barke bi sang-sang yi. Met Sop Amet, sama xarit, sama lépp, vraiment dem naa place am barki démb ànd ak xale yi, vraiment mu defal leen teraanga yu bari. Di nuyu itam Assane Fall Global Tissu, moom it amuñu fayam, moom it ñu ngi koy ñaanal jàmm. Cheikh Diagne ca Touba marché Ocass, Nicolas suñu xarit, suñu mag, suñu lépp, Papis Diagane, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Serigne Ndiaye, Ahmed Anne, Baba Kampal, Babacar Cissé, sëñ Cissé mu sëñ Babacar Cissé, sëñ Cissé bu ndaw, Mor Cissé, Ibou Diop Jogay, Masila Diop, ñëpp rek, bàyyiwuma kenn vraiment. Ku ma tudd rek na nga xam ne man sama nawle sëriñ yëpp laa jox cër. Sëñ ma Touré ca Touba, sëñ Abdoulaye Diouf, vraiment bàyyiwuma kenn daal. Sëñ Mara Niass, Bambo la solution, borom daaru, maa ngi baalu ñëpp àq ci événement bii ñu dëgmal nii, di leen jéggulu te di leen jéggal. Maa ngi jéggalu mbooleem Sénégalais bu nekk ci réew mi, biir réew ak bitim réew. Lépp loo xam ne gis nga ko lu la naqari ci man, maa ngi la koy jéggalu ngir jëmmi Seydina Mohamed. Lépp lu ma waaye def, jéggal naa la ko te Yàlla tax. Maa ngi jéggalu ñëpp, di ñaan Yàlla sama borom bi Yàlla yàggal ñu fi. Jërëjëf, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Modou Anta, di santaan Modou Lo bu baax a baax. Modou Anta, maa ngi santaan Modou bu baax. Man xaw ma sax sama diggante ak moom lan la, ndax bëgg gu ma am ci moom rek am na ci man gu ko raw. Moo daf ma jàppee comme boppam. Barki démb dama nekk ak moom ci géej gi, maa ak moom ñu ne foofu.
Ma sol sama blouson di entraîné, mu ñëw foofu, gis nga ko di bërëntoog man. Ñu taxaw di waxtaan, mu am ko ma booleel, mu yëkkati xaru tabaski bu mag jox ma. Yëkkati itam lu bari jox ma ci loo xam ne laajuma ko, ñaanuma ko. Lu baax rek lay xool sama diggante ak moom di ko def. Lu baax rek la ma yéene. Yàlla na ko Yàlla fay. Ngeen gis ko muy foog xale yi ci tefes gi. Modou bu ko Yàlla fayee xolam, billaahi wallaahi taalaay du sonn. Parce que laabiir na, yaatu na, bëgg na jàmm, yéene na nit ñi jàmm, respecté na doomu aadama yi. Kon Modou Lo yàlla na ko Yàlla fay. Modou Lo yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla na ko Yàlla fay ci barke bi alxuraanul karim bi nga xam ne dafa nekk ci xolam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, barke Seydina Mohamed sangub sang yi. Yàlla yokk ko, kàttanal ko, guddal fanam ci barke mboolem ko musa liggéeyal suñu borom te Yàlla nangu ko. Jërëjëfati, jërëjëfati Ibou Laye promoteur, ñu ngi lay nuyu baax a baax laay sama xarit, jërëjëf.